قرآن، املأ قلبي قرآن، واصل حياتي قرآن. رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن.
Salaamaaleykum mbokku téléspectateur yu TFM yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen dalalati jàmm ci biir seen émission Célébrité Religion. Xam ngeen ni muy demee nag, nee naa leen dañuy doxantu ba ci suñu benn invité, dem seeti ko, xool ni nga xamante ne moom lay doxalee weeru koor bi ak nan lay dundee fii nii ci biir service bi. Buñ ci paree nag, mu daal di ñuy taril benn saar rek. Buñ ko defee, bu ñu paree ci loolu yëpp, ñu daal di dem seeti oustaz. Tey nag suñu invité tu kenn ku dul madame le ministre Néné Fatoumata Tall. Donc moom la ñu dalal tey si suñu plateau Célébrité et Religion. Dañ koy bàyyi rek mu daal di nuyoog téléspectateurs yi. Madame le ministre, ñu ngi lay nuyu, di la dalal jàmm.
Maa ngi lay fay yaawa, di nuyu téléspectateur Télé Futurs Médias yëpp, di leen dalal jàmm fii ci ministère de la Jeunesse, di leen ndokkeel tamit ci koor gi nga xamante ni moom la ñu dugg si.
Merci beaucoup, madame le ministre. Alors xam nañ ne nag weeru koor bu jotee, ñun dañuy jël suñu ay caméra, jël vraiment suñu équipement yëpp, daal di doxantu un peu partout, dem seeti ñi nga xamante ne mooy la population sénégalaise, célébrité yi, vraiment personnalité yi, xool li nga xamante ne noonu la ñuy dundee weeru koor bi. Alors madame le ministre, fii nii ci biir ministère bi, nan ngeen di gérer li nga xamante ne mooy weeru koor bi, horaire yi, ak d'autant plus que xam nañ ne instant bi dañ nekk ci benn situation bu très compliquée, mooy Covid 19. Ñëpp xam nañ ne coronavirus mu ngi ci dëkk bi. Alors loolu yëpp, nan ngeen koy gérer?
Waaw, d'abord xam nga weeru koor moom ak dëgg la, am na différence tuuti ak beneen yeneen weer yi, waaye liggéey bi du changer. Liggéey bi toujours mi ngi fi. Horaire yi ñooy changer parce que ku nekk xam na ni koor nit ñi dañuy teel a ñibbi. Waaye Yàlla dogal na horaire yi laata koor gi di ñëw changer na, parce que ak coronavirus bi.
Couvre-feu bi.
Mi ngi noonu, couvre-feu bi, président de la République wax na ni léegi horaire de travail de 9h à 15h la. Donc 15h nit ñi dañuy dem ñibbi.
Effectivement.
Ñun nag ministre moom, xam nga amul heure ñibbeek heure kii. Bu fekkee ne am nga liggéey boo xamante ni il faut impérativement nga toog, da ngay toog rek door ko soog a dem ñibbi. Waaye changement majeur amu fi, liggéey bi day continuer, dara du ko kii. Maintenant nag am na service minimum boo xam ni am na fi, parce que comme corona bi dafa am lu muy laaj, geste de barrière yeeg distanciation sociale bi. Donc personnel bi xaw na wàññeeku tuuti. Ñi nga xamante ni seen liggéey mënul ñàkk, mënul ñàkk, dañuy ñëw tous les jours. Am na ñoo xamante ni ils sont pas obligés ñuy ñëw tous les jours. Ñooñu dañu réduire seen ñëw ak dem. Loolu daal moo fi am comme liggéey. Mais à part ça daal, ñi ngi liggéey liggéey bi normalement ni mu waree, comme en temps normal.
D'accord. Alors madame le ministre bu jógee ci bureau bi moom day dem taaji ndogu.
Waaw, comme bépp jigéen. Dañuy liggéey wàcc, dem jublu ci kër gi nag, parce que borom kër gaa ngi fa, njaboot gaa ngi fi, donc il faut que ñu def suñu waree foofu tamit. Donc loolu mënul ñàkk.
D'accord, loolu am na solo. Alors madame la ministre nag, du ñu pare vraiment waxtaan nañ, xam ngeen ne waxtaan dañ koy tënk rek, donc mënuñu ci sori torop parce que quand même nu mu demee lan min ngeen émission bi, xam ngeen ko. Donc balaa ñu lay quitter nag, vraiment comme ni ñu koy defee à l'accoutumée, tey madame la ministre, ban saar ngay baaxee ñi nga xamante ne mooy téléspectateur u TFM yi avant que ñuy seeti oustaz?
Waaw, dinañ comme ñi ngi ci weeru koor et que daf ci am guddi goo xamante ni ñi ngi koy wax guddi Laylatul Xadr. Defe naa ni am na saar buñ ko jagleel bu ñuy wax Inna anzalnaahu. Donc mën nañ ci jéem tuuti bay ci suñu waar.
Waaw, ayca.
Voilà, xaaral ma muuru bokk.
Waa kay.
Voilà. Donc auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmani rahim. Inna anzalnaahu fi laylatil xadri wa ma adraka ma laylatul xadri. Laylatul xadri xayrun min alfi shahri, tanazzalu malaikatu wa ruuhu fiha biizni rabbihim min kulli amrin, salaamun hiya hatta matlal fajri. Sadaqallahul azim.
Ah, macha Allah. Ah, madame la ministre, dégg ngeen ko de, lancé na défi nag de. Yéen ñii ñëw nag, bu leen yeboo ngeen comme niñ koy, nan lañ koy waxee sax, ngeen nafar pare. Nafar la wala nuñ koy waxatee sax? Nafar lañ koy waxee, ñu defaraat, ñu def waa ñu réviser, voilà. Donc maa ngi ñëw nag, ah, seen kaw, bu leen yeboo ngeen pare de. Donc jërëjëf madame la ministre, ñu ngi lay remercier. Lan ngay tàggoo?
Waaw, li may tàggoo rek mooy ñaaxaat Sénégalais ci jàngoro bi nga xamante ni mooy coronavirus dugg ci réew mi.
Ñu gën a respecter li nga xamante ni kër docteur moom nañu digal, waaye respecter heure couvre-feu yi, respect dakkal suñu tànk, parce que gis nañ ni cas communautaire yi mi ngi bari ci dëkk bi, te demlante bi ak dikkalante bi moo ko yokk. Jigéen ñi nga xamante ni mënuñ ñàkk dem marché, nañ takk masque. Ndaw ñi nga xamante ni tëj nañ école yi ak université yi, ñu toog. Ak moom daal nañu respecter gestes yi nga xamante ni wax nañ ko pour mën a dindi jàngoro bi ci dëkk bi, ndax cas communautaire dafa grave. Bu propagé woo rek dina indi ay musiba yu bari ci askan bi. Tey am naat nañu septième décès. Kon war nañu mën a dakkal dem beeg dikk bi quand même, ak duggante bi ci biir région yi, parce que interdire nañ transport yi, mais gis nañ ni clandestinement nit ñaa ngi dugg ak génn. Te état dina ci jël ay mesures, nu mu jëlee ay mesures ci port masque bi ak heure couvre-feu yi, parce que bu ñu nee bay doon nit ci mbirum santé am, loolu defe naa ce sera dommage. Donc nañu respecter vraiment li ñu wax pour dindi jàngoro ji ci dëkk bi.
Ayca, je pense que le message est passé. Donc li ñuy def nag mooy dañuy jox oustaz.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bi nu sante Yàlla sunu Boroom, julli ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu mboolem téléspectateur boo xam ne jamono bi yaa ngi jàkkaarloo ak télévision Futurs Médias. Yaa Awa, am nañu mbégte, kontaan nañu, waaye tey nag sa invité bi dafa tari nag saar bu am solo, muy Suuratul Qadri, di saar woo xam ni Yàlla sunu Boroom subhaanahu wa taala mi ngi ciy wax ni moom Boroom bi subhaanahu wa taala moo wàcc Qur'an ci kañ? Ci guddi gu màgg googu nga xamante ni bii moom la ñu dëxëñ ci biir weeru koor, muy guddik Laylatul Qadri. Yàlla di wax ni ñun Yàlla ñoo wàccee Laylatul Qadri. Wa ma adraka ma Laylatul Qadri, xamaguma la lan mooy Laylatul Qadri, maanaam lan mooy Laylatul Qadri. Sunu Boroom nag di tontu Sayduna Muhammad ni ko Laylatul Qadri guddi la goo xam ni xayrun min alfi shahrin. Boo ko teewoo, defee ko ni la ko sa Borom sante, da nga am tiyaabay ku jaamu Yàlla 1000 weer, wala boog sa tiyaaba dana féete kaw 1000 weer. Tanazzalul malaikatu, bokk na ci li am ci guddig Laylatul Qadri, malaaka yi dañuy wàcc, war ruuxu ànd ak Jibril. Ñoom ñépp nag ñi ngi wàccee ci ndigalu sunu Boroom, bi izni rabbihim min kulli amrin. Waaye la ca dàq mooy salaamun hiya hatta matlail fajr. Guddi la goo xam ni boo ko fanaanoo jaamu Yàlla, jàmm cay xew, jàmm lañu cay ñaan, jàmmay wàcc ca guddi ga ba kañ? Ba keroog fajar gi di xar. Kon yaakaar naa saar wi mi ngi wax ci importance su guddik Laylatul Qadri. Am nañu mbégte, ba subaak jàmm insha Allahu taala ak sa beneen invité. Yaa Awa, kontaan nañu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن.